ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، ألا فاستغفروا الله يغفر لكم ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين. أيها المسلمون الكرام، mbokki jullit yi, noo ngi màggal Allah.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
الرسول
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di ko ñaanal jàmm, moom ak i saxaabaam ak taabiciina lahu bi ihsaanin. Di taxaw seetlu aaya bi borom bi dinu wax ni xam sax ci seen bopp dara defu leen ko, ndax su ngeen yeewu woon, kenn ku nekk bu jàngatee boppam war naa xalaat ni lu mu delloo Yàlla njukkal doyut, ndax fi Yàlla jaar ak yow doomu aadama, li la Yàlla defal ci xéewal ak i sutura, soo doon xool ay xéewalu Yàlla ak i suturaam ci sa jëmm ju ñàkk solo ji, di nga xam ni delloo Yàlla njukkal lu jaadu la. Doomu aadama, xam nga ni moos Yàlla subhaanahu wa taala teraanga wu ne daf la koo defal. Ba ñëw ci suuratu Ibrahim ne la: wa in tauddu nicmatallahi la tuhsuha. Yéen ñépp su ngeen dajaloo woon di xool xéewal yi leen Yàlla defal, kenn ku nekk na wax lenn, keneen ñëw bañ a wax loolu, waxaat leneen. 6 milliards doomu aadama yépp, kenn ku nekk dina tudd benn, te benn moroomam du ko tudd. 6 milliards yépp tudd ku ne benn, mu des. Ndax Yàlla moom moo ne ñu nu su ngeen doon lim xéewal yi ma leen defal, mënu leen koo takk, laa tuhsuha. Te ba ngay njëkk a jàngat ci xéewal yi, balaa ngay dem ci biti, xoolal ci sa bopp ba pare. Yow doomu aadama, li la gën a jege nga jàngee ci borom bi taala wa tabaarak, sa yaram, sa jëmm, sa bind. Boo doon jàngat cër yi la Yàlla defal, cellule yi la Yàlla defal, ndox ak deret bi dajaloo ci yow, soo ko doon jàngat, yow sax da nga xam ni xamoo ci sa bopp dara. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Mbokk, Yàlla subhanahu wa taala jaar ak yow fu sori, muy ci ndox la la bind, nga jaar ci toqent mani. Toqent mani boobu nga jaar, nga xam ni dafa nekk lu doyadi. Soo toogoon gis ko ci sa yaram, balaa ngaa am jàmm nga dindi ko. Bu takkoon ci sa yére, balaa ngaa am jàmm nga dindi ko. Borom bi nee na daf leen a bind min maa in mahin, ci ndox mu xeebu, waaye ndox mu doyadi. Yow doomu aadama, loolu nga di ko xool pareegoo, nga war a delloo Yàlla njukkal, ndax moom Yàlla dalaa defal ba pare sant la. Defal na la lu bari, sant la lu yem. Li mu la defal lu bari, suñ ko dee lim di jeex.
Waaye mu sant la ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yéen doomu aadama yi, xam leen ni binduma leen lu dul ngeen jaamu ma. Te ngeen jaamu ma nag mooy samay ndigal ngeen di ko jëfee, samay tere ngeen di ko bàyyi. Te ci sama ndigal yooyu li ci gën a rëy mooy julli, mooy woor, mooy natt azaka, mooy aj Màkka, mooy les cinq piliers de l'islam. Yooyu boo ci doon xool, di xool yi la Yàlla defal, sa mbagg soo bëggee mu jóg mu jóg, say loxo soo bëggee mu jóg mu jóg, say bët di xool fa la neex, say nopp di dégg la la neex. Tey loolu boo ko doon delloo Yàlla, waroo jël kenn doxale ko sa digganteeg sa borom. Nara àgg nag ci woru, bew, réer, ndof, alku, yàqu, ba mën a taxaw di xuloo ak sa borom ci say kàddu. Moom la borom bi naan wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqa qaala man yuhyi al-idaama wa hiya ramim. Yàlla tontu la ne qul yuhyiha alladi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli xalqin alim. Yow doomu aadama nga mën a toog osé jàkkaarloog Yàlla, mën a wax man li ma Yàlla sant duma ko def. Te saa boo bàyyee li la Yàlla sant, da nga def ndigalul ku Yàlla bind comme yow. Fa la Yàlla jaaral, fa la ko jaaral moom. Moom mu bëgg a ñëw toog sa kanam, taxaw sa digganteeg sa borom, ba nga ñeme koo jël di ko teg ci sa kanamu borom. Borom bi ne yaa ayyuha al insaan maa garraka bi rabbika al karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalak fi ay suratin ma shaa rakkabak. Borom bi ne ay yow doomu aadama, ana lan moo la waruloo ci sa borom bu baax bi? Ma garrak bi rabbika al karim. Lan moo tax nga xool sa jëmm mu yéem la, wala nga war a xool sa jëmm mu war laa yéem, Yàlla sant la nga ni defuma ndigalal Yàlla. Iblis day moo gën a bon, lenn la ko Yàlla sant mu bañ, waaye leneen lépp daf koo def. Lan la ko Yàlla sant mu bañ? Sujjóot la ko sant. Usjudu li aadam fa sajadu illa iblis. Ñépp sujjóot ba mu des iblis. Borom bi ne lan moo tax mu bañ? Aba wastakbar. Rëy rëy lu rekk moo ko jàpp ak réere boppam. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Yow doomu aadama, yow ndaw, yow jeune bi, ana lan moo dox sa digganteeg sa borom ba nga bàyyi li la Yàlla sant muy julli, nga bàyyi li la Yàlla sant muy woor, nga bàyyi li la Yàlla sant muy jaamu Yàlla? Borom bi defal la teraanga, su ko neexoon mu def la mbaam te doo ci mun dara, su ko neexoon mu def la xaj te doo ci mun dara, su ko neexoon mu def la golo te doo ci mun dara. Yàlla jël yooyu animaux sànni leen ci àll bi, ñun ñu leen di jël di leen jëriñoo. Ñu nar a dem ba animaux yi nar ñoo tane. Borom bi ne alladi xalaqaka fa sawaak, sa borom bi la bind, taaral la, rafetal la, yemale la ba lu nekk mu am fu mu ko teg, foo xam ni foofu rekk moom mooy place am. Tànn jëmm ji gën a rafet jox la ko, fii ay suuratin ma shaa rakkabak. Yàlla toggale la, su ko neexoon mu jox la ñeenti tànk. Ñun ñiy toog fii ci jumaa ji, bu ñu jékki woon gis nit ku am ñeenti tànk bu dul duggusee suñu jumaa day yàqu. Nit ku am ñeenti tànk bu ne woon tëll ci bunt bi ñëw war a julli ànd ak ñëw, Suñu jumaa day yàqu, sama xutba day yàqu, yéen ñu toog dootu leen déglu. Lan moo leen di yéem? Yépp da ngeen koy xool, ñi ragal dañuy daw, ndax dootuñ ko def nit. Ndax tabia insaan, doomu aadama, naturitéem nekkul ñeenti tànk, nekkul ñetti tànk. Kon borom bi fii ay suuratin ma shaa rakkabak. Borom bi tànn melokaan wu rafet jox la ko. Borom boobu defal lay bët, defal la nopp, defal la xel pour nga xalaat. Borom bi wax ci suuratul Mulk: qul huwa alladi anshaakum wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afida, teg ca ni qalilan ma tashkurun. Yàlla moomu ne yéen doomu aadama, man maa leen sos ci suuf, ginnaaw ga ma soppi suuf def ko ndox, mooñee leen ko yéen, ndox moomu di génn ci yéen, seeni moroom di ci juddu, seeni moroom di ci juddu. Huwa alladi anshaakum, ba pare mu defal leen as-sama, muy nopp. Nopp nag mën na nekk ci nit, kubéer bi, pax mi lépp, te fekk nopp bi fonctionné wut. Nopp dina dégg te du fonctionné. Rôlu nopp mooy dégg, déglu, jëfee. Tey ñaata ñoo dégg ndigalal Yàlla, sànni ko fële, mel ni ay xaj wala mel ni ay mbaam? Ñaata ñoo am ay bët di xool te mënuñoo gis la réalité, mënuñoo gis xaqiqa, ndax da xaqiqatan mënuñu gis, ndax dañuy jël ay mbindeef di leen jox palaasu Yàlla. Jël boobu ñu jël mbindeef yi di leen jox palaasu Yàlla moo tax seeni bët dañoo bémpen, ñu ngi xool waaye gisuñu, ñu ngi déglu waaye dégguñu. Borom bi ne maa leen defal nopp ngeen di dégg, ma defal leen ay bët ngeen di xool, waaye ma defal leen wal afida, ay xel, te mooy xol. Xol nag ak xel lu muy jëriñ mooy bu santaane Yàlla ñëwee warumaa taxaw di xaar, waaye bu santaane mbindeef ñëwee naa xool ndax lii diw di ma sant lu ma Yàlla sant la walla su ma ko Yàlla sante ma ne ko jaajëf, ànd ak moom ca loola. Waaye lim may sant bu wuuteeg li ma Yàlla sant, moom damay teg ay ndigalam, ñëw ci ndigali borom bi. Képp ku topp ndigalu nit bàyyi bu borom bi, ndigalam day wëlbatiku nekk mbugal ci sa kaw. Wallaahi mbokk, fan yi bi ma nekkee Màkka ci umra, defe naa xaw ma 3, 4 jours, dañ ma envoyé benn vidéo. Ci bëccëg gi la ñëw, xam naa ne comme heure yi tollawul, amaan na borom guddi la ko yónnee walla, waaye daal audio bi Europe la jóge, muy vidéo. Ma seetaan ko, samay rangooñ di taaj, ñi ma àndal kenn ki naan: "Waaw Moussa, looy seetaan? Daa mel ni lii am na solo de, maa ngi sa bët yi taa." Ma jox ko ne ko xoolal, mu xool. Waa ji bi mu joxe vidéo ba pare def cee bind ne: "Oustaz, lii day bëgg nañ nga wax ci, ndax même bu dul ki lii dal ñeneen." Kiñ ciy wane nekk ku féttéerlu walla nekk ku ñàkk a xam boppam, ndax ñu ngi koy laaj ci ay don yoo xam ne jëloon na ko di am fu mu ko yóbbu. Laaj daal àgg na ba ci ni mu taxaw moom ne: "Man duma julli, duma woor, duma natt azaka, duma aj màkk." Ñeent mbir yi la wax: man duma julli, duma woor, duma natt azaka, duma aj màkk. Dem ba ci biir ne: "Man diw rekk laay topp." Léegi dàq na li ko Yàlla sant, indi Li ko mbindeef sant. Ndax boo ko dégloo ci biir wax ji, mooy ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a natt azaka, ñàkk a dem Màkka, ki ko ko tere moom lay tudd ne kooku laay topp, ay santaaneem laay def, lu mu laaj loolu laay def. Ngeen gis ayuha nnaas ni haadihi muntaha algabawa, hiya muntaha algabawa, féttéerlu gu ànd ak ndof dëgg. Ngay seetlu wax ji di xasaw, di xeeñ lu bon. Waaye li gën a yéeme mooy nga gis ay ñu ne ko demal def ki ngay wax noonu, bi nga nekkee kaso mënu la woon génne. Mbokk yi, kii xam ngeen lan la def? Ay nabada al islaama waraa dahri. Kii mbokk, kii wax wax ji, xaw ma nag jamono bi mu koy wax nit la wala dof la. Peut-être bu nekkee dof, àtte islam ajuwul ci kawam, waaye bu nekkee nit, àtte islam dafay dellusi ci kawam. Waaye li mu nar a yàq wala ca la mu nekk la ñu yàq, loolu doy na Sénégal liggéey bu mat sëkk, doy na imaam yi liggéey bu mat sëkk, doy na duaat yi liggéey bu mat sëkk. Ndax ay xale lañuy sànk, ay boroom xam-xam war di ci wax toujours, di yeete. Waaye malheureusement, maal asaf, ñu bari amaan na du ñu ñeme. Ndax fii loo wax ñu ne maanul, duggal lu sa yoon nekk. Foo fekk ku koy wax, seytaane bu ànd ak ñee la te ñemewul feeñ. Ndax ki mën a taxaw ne duma julli, ndigalal kan la bàyyi? Ah, ndigalal Yàlla. Ki mën a taxaw ne duma woor, ndigalal kan la bàyyi? Ndigalal Yàlla. Te li gën a grave mbokk, ñetti piliers de l'islam la waa ji lem sànni ginnaawam. Xam ngeen islam cinq piliers la. Buniya al islaamu ala xams: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa iqaamu salaa, wa itaai zaka, wa sawmi ramadan, wa hajjil bayt. Mbaaru islam, jën yi ko tee juróom la. Benn rek boo ko ci sànnee te tey ko weddi ko, mooy yéefar nga. Waaye moom dafa lem ñett ci biir kàddoom. Ñett yi mu lem ci les piliers de l'islam, ban ak ban la? Muy julli. Ginnaaw ashhadu an laa ilaha illallah, jullee gën a rëy ci lu nit kiy def. Nit deful lu gënal Yàlla julli. Jullit, Yàlla nee na defoo lu ma gënal julli. Kenn defalul Yàlla lu ko gënal julli, amul. Amul beneen jaamu Yàlla bu mën a remplacer julli, amul. Natt azaka mënul remplacer julli. Woor weeru koor mënul remplacer julli. Dem aji Màkka mënul remplacer julli. Kon jullee gën a rëy ginnaaw shahadata an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mbokk, julli nii, ku ko lem sànni sa gannaaw, yéefar nga. Ku jël julli sànni sa gannaaw, yéefar nga. Waliyaadu billah. Nga ne benn. Ñaareelu ponk yi ci ponk islam mooy sawmu Ramadan. Mu ne duma woor weeru koor, duma ko woor. Kon sànni na julli, ñuy wax pare gu ñu mu sànni koor, duma woor. Kon sànni na julli, sànni koor. Teg ca ni duma dem Màkka. Lan la sànni? Aj. Te yépp nekk farata yu Yàlla farataal ci ñun. Subhanallah. Mbokk yi, kan moo ko tere julli, woor, dem Màkka? La sakka ni ci biir waxam da ngay comprendre ne mbindeef La topp, bàyyi ki bind bindeef. Te jàngoon ngeen ci Laxdari, la taa'ata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Jàng ngeen ci Laxdari ñu ne kenn warul topp mbindeef bu fekkee la nga koy toppee mooy mooy Yàlla. Yàlla dala sant julli, sant la woor, sant la natt azaka, sant la aj Màkka, nga ni Yàlla defuma ko. Santaane kan nga def? Kii lu ma wax ma def ko. Ndax kooku santaaneem moom nga war a topp wala déet? Mbokk yi, bi ñu laajee waa safara lu leen tàbbal safara, malaaka yi dañoo leen laaj, waa safara nekk safara di xëw, di yuuxu, di jooy: Ma salakakum fi saqar? Qaalu lam naku minal musallin. Ban cause moo tax ngeen tàbbi safara bay jooy? Malaaka yi ñoo leen xool, lakk bi metti, ñuy yuuxoo, ku ne di kebetu, di dajjatu. Malaaka yi di leen laaj question pour dellu si seen xel, waaye foofu seen xel dellu si na. Ma salakakum fi saqar? Lu leen tàbbal fii? Qaalu lam naku min al musallin wa lam naku nut'imu al miskin wa kunna naxuudu maa al xaaidin. Daawuñu julli, lam naku min al musallin. Daawuñu saraxe. Ñun daal dañoo àndoon ak ñiy yuuxu rek, yuuxu ànd ak ñoom. Wa kunna naxuudu ma al xaaidin. Fu gaa yi xaacoo yuuxu rek, ñu yuuxu ànd ak ñoom rek. Jàpp ne islam moom yuuxu la rek, affaire guerrier la. Islam yuuxu la, affaire bërëngu la, affaire daanu la, affaire mbëkk miir la. Loolu islam, loolu lañ jàpp. Kunna naxuudu ma al xaaidin hatta ataana al yaqin. Ba dee ñëw. Al yaqin mooy dee. Moo tax Yàlla ne yonent bi: waabud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Jaamul Yàlla ba dee ñëw. Ñee nag dañoo toog, jaamuñu Yàlla, julliwuñu, nattuñu azaka, ajuñu Màkka, di fowee pilier islam yi, sàgganee jaamu Yàlla rek, naan diw la, diway waaja, diwa ko yor, diway nangam, lu ma diw sant laay def, lu ma tere moom laay bàyyi, nekk te rek. Hatta ataana al yaqin, ba dee ñëw. Hatta ataana al yaqin, ba dee ñëw. Dee ñëw na. Ka la ni woon bul julli ne moo lay ramm, ka nga toppoon ni doo julli ni moo lay yóbbu àjjana, ka nga yaakaaroon ba ci yonent bi. Yàlla nee na: fa ma tanfauhum shafaatu shafiin. Allahu akbar. Yàlla nee na ñu ngi nii biir safara, reconnaître nañ seeni erreur. Muhammad a dàqa ramm ci li ma bind, waaye mënu koo ramm. Fa ma tanfauhum shafaatu shafiin. Léegi moom mi yuuxu di lakk di jooy, ka mu ne woon moo koy ramm, bu dee dëgg la, mook moom ay ànd foofu nekk fa. Xam nga ki nekk fa nga nekk mënu laa ramm, ndax bu fekkee moom du julli, tere la julli, du woor, tere la woor, nga ànd ak moom, la shakka ni yéenay ànd nekk biir safara. Kon fa ma tanfauhum shafaatu shafiin, rammuk aji ramm mënu leen a jëriñ. Kenn mënta ñëw rammu leen. Laa malakun muqarrab, du malaaka mu jege Yàlla, Jibril mënu ko, kenn mënu ko. Wala nabiyun mursal, du yonent bu ñu yónni, Muhammad mënatu koo ramm. Lan moo tax? Dafa bàyyi li gën a rëy, muy julli. Ku bàyyi julli, kenn mënu laa ramm. Fa ma tanfauhum shafaatu shafiin. Ñooñu mbokk, suñu demee ba ay nit, ay jeunes, ay ndaw bëgg a jël seen àdduna wékk ko ci loolu, xool leen kaso bi ñaata fa nekk. Ñu am ay nit ñu ñu yaakaar te mënaluñ leen dara. Kaso bi ñaata fa dem nekk doom ca ñoo dem ci ay sëti sëriñ ak doomu sëriñ, commencé di jooy, di yuuxu, di wax, ndax xam nañ ni buñ leen toppee fa lañ jëm. Nga foog ni boo defee musiba sa sëriñ mën na ci dara. Wallaay, ku détourné alalu Sénégal, amul benn xalifa bu mën a tee ñu dóor la ci kaso bi, ndax demande nationale la. Demande nationale, koo munti doon, koo munti doon, bu la rapport Cour des comptes jàppee, bis bu ñu la dugalee nga dugg, dañu lay tëj. Sinon bu ñu ko deful, mooy régime bi échoué na mission. Kon ñépp ñooy yem ci suufu loi.
Mbokk yi, man nekk naa ci kaso, dund naa fa 2 semaine. Lu ci bëri xam naa ko. Dama dem ba ci ak ma ne Yàlla daf ma doon jàngal bërëb bii lan moo fi nekk. Jàngee naa fa lu bëri, lu ma mën a wax ak lu ma mënta wax. Billahi alladi laa ilaha gayru, billahi alladi laa ilaha ma sal yow laa gënoon a bañ, mais yaa na ci dëgg. Sëriñu seen nangamu saaga, saaga wu rëy. Waa ji ne ko: "Yow dëgg daf fi nga saaga." Mu ne: "Non, sëriñ yi dañuy nangam, kii di wax ñii ñoo war a defar réew mi." Wallahi topp ma di wax, téye sama loxo, nuyu ma, ñu taxaw, ma taxaw di wax ak moom, ñu bëri taxaw di wax ak man. Xoola mbokk ñi nekk foofu, sëriñ bi la teree julli mënu la faa génne, ki la teree woor mënu la faa génne. Bu la fa naree génne, day dem ci benn waaye bu mu jàpp ne ku ñàkk solo la, di ko ñaan, mooy juge bi, wala dem ci procureur: "Doo ma jàppale sama taalibe moom kat dañ koo jàpp kat." Kon moom am na wasila déjà. Moom mi ne moo lay ramm yowmal qiyaam fii ci àdduna, pour mu génn la kaso, il faut mu dem gis procureur wala mu gis juge wala mu uti avocat. Boo jàngatee lii nga xam ne yowmal qiyaam kenn mënul la fa dara. Mbokk, delloosil. Juum du wees, waaye ku juum delloosi. Mbokk yi, xam ngeen lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ñu inna ankara al aswaat la sawtul xamir? Lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne baat yi, yi ci gën a soof mooy yuuxu yi, yuuxu mbaam? Xam nga mbaam yuuxoom du ko jëriñ, te day lakkal ñi mu dendal. Du yuuxu pour jëriñu, day toog rek yuuxu jore mu yuuxu rek dem ci ko. Xoolal kenn du jaamu Yàlla, su toogee ne day jël ay zikar di ko def, loolu ndax mën na koo jëriñ? Ki bàyyi li la Yàlla sant, loo def Yàlla du ko jël. Gis nga ki bàyyi julli, bàyyi woor, boo sikkaroon ba toj ba mel ni salliiru, sikkar bi doo ci am benn tuyaaba. Yàlla du la nangul sarfan wala adlan, ndax dañ la sant say farata nga sànni ko. Ku la gëmloo ni boo bàyyee julli, bàyyi woor, boo sikkaree Yàlla nangu ko, day nax. Ndax Yàlla ne na sama jaam deful lu gën a rëy li ma ko sant, te li mu la sant la ci gën a rëy mooy julli. Soo jullee ba pare, boo sikkaree Yàlla nangul la. Waaye boo julliwul, yaag sa sikkar la ñuy lem sànni fële, nga yuuxu, xatal nit ñi, xaacu, tas fépp. Inna ankara al aswaat la sawtul xamir. Mbokk yi, yow doomu aadama, dellusi ci sa bopp, nga xool ana yow yaay kan, yow yaay kan. Yàlla subhanahu wa taala da la bind, yow doomu aadama, defal la juróom-ñeenti pax. Pax bu nekk bu mat a xalaat la. Doomu aadama juróom-ñeenti pax ñoo ne ci jëmmam. Gis nga juróom-ñeenti pax yooyu, yi ci ëpp ci bopp la nekk. Dalay jàngal ni ku sa bopp baaxul, boo muytul pour nga jaamu Yàlla day jafe. Maanaam il faut nga yeewu. Yàlla subhanahu wa taala dafa defal baabu doomu aadama tisaata abwaab, fa baabaane li sama. Yàlla laa defal ñaari buntu, ay pax pour nga dégg. Nopp du pax la, ndeyjoor càmmoñ du ñaar. Mu ne la waat wa baabaani li cham, wa baabaan li cham. Yàlla defal la ñaari pax pour ngay xeeñtu, di xeeñtu, mooy paxi bakkan. Muy ñaata? Quatre pax. Mu ne wa baabun li taami wa sharaabi wa tanafus. Mu defal la benn pax, benn bunt boo xam ni pour lekk la ak naan ak nooyi. Wa baabun li xuruji fadalaati allati yudihi ixtibaasuha. Wa baabaani, mu defal la ñaari pax yoo xam ni pour déchet bi nekk ci sa yaram génn, ndax bu nekkee sa yaram nga loru, mooy sawukaay ak demukaayu cabinet. Képp ku la tee jaamu Yàlla yii ma wax mi ngi ci moom. Ki nga yaakaar ba ne doo def li la Yàlla sant, Yàlla nee na juróom-ñeenti pax yooyu mi ngi ci moom. Képp ku am juróom-ñeenti pax yi, mënaloo kenn lenn yawmal qiyaama. Wal amru yawma idin lillah. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina bi rahmatika sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا يا رب العالمين. اللهم ادخلنا الجنة دارك دار السلام، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.